Taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi fii ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd kook mbokki taalibe yi, ki nga xam ne si ni si mooy Soxna Mame Faty Mbacké, ànd kook taalibe yi Thialé Pire, Kër Magueye, ñoom ñëpp ñëw nañ fii ci quartier Soxna Aïda Sy. Chaque année ñu koy def nag, ànd ko mbokki taalibe yi. Gis ngeen taalibe yi ñii ñi ngi fii def liggéey bu am solo. Xam naa nag sama mbokk, benn mbokkum taalibe moom damaa ñaan benn xës dëggu gàtt rek, kon mun ñu koo bañ a may rek. Saana ilahi bil munajaati wa abadan ahna yadanaati dalla alayya al ulama wal awliya man la yasalu huwati wa awliya qasidati faqad asaida al kiram ولتكون أبدا خير مرام هديتي مجلد كل مليك كان مناسيا وأعشاه مليك مع تواجه نشر الله لي بلا إله إلا الله. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Kon ñoon ko toppal nii rek, ànd ko seen mbokk taalibe ak ñi nga xam si mooy waa Mourchid FM, ñoom it di def liggéey bu am solo fii ak mbokk taalibe kii moom it mooy Mbaaru Xasida TV. Ñoom it ñoom ñëpp ñëw nañ fii di couvrir bis bi nga xam ne si ni si mooy bis bi nga xam soxna Mame Faty Mbacké moo koy taxaw fii ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd ko mbokk taalibe yi. Ñoom ñëpp ñëw na, soxna yi nag kenn demuñu des, ñoom ñëpp ñu ngi nii ci liggéey bi. Soxna si moo na maa am sa waxtaan rek, kaay soxna si mère ñëwal, bismillah. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ba tey soxna si ñoo ngi fii ci quartier Soxna Aïda Sy ci liggéey bi nga xam ne si soxna Mame Faty Mbacké mi ngi koy def fii ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd ko mbokk taalibe yëpp. Tey gis nañ seen taxawaay ci bis bi, naka ngeen gisee liggéey bu am solo bi soxna?
Liggéey bi moom am na solo, ndax liggéey bi sëñ Soxna Aïda moo nu ko jaral. Ndax Soxna Aïda ñëw nañ ci liggéey bi mu ànd ko soxna Oumou Dia Mbacké. Ndax dëgg yàlla ñun ñu ngi ci jaamuñu salaam, ñu Kër Paate lañ dëkk, Kër Paate xewe.
Kër Paate xewe.
Alaaji Mansoor.
Dëgg la.
Foofu lañ jógee. Ñu ngi sant nag sunu ilimaan ñi ma Alaaji Maga Seen. Ñu ngi koy sant de, ndax lépp moo nu tukki ba ñëw fii. Kon sant nañ ko, wax dëgg yàlla liggéey bu rafet la ci, duñ fi jóge, duñ dañuy lekk, dañuy naan ba suur. Kenn du fi xiif. Wala si ñu ngi santaan bis bi nag, bis bi moom kontaan. Mati Fall.
Ah, soxna Mati Fall, macha Allah, ci kàddu am solo. Kon xam naa ne foofu rek dañ leen koy toppal ba ci kanam rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñooy siyaare di leen bal ak den bal ak. Ba tey ñoo ngi fii ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd kook mbokki taalibe yëpp. Ki nga xamee si ne si moo ñu fii tax daje di indi ñu fii di soxna Mame Faty Mbacké mi nga xamee si ne si Baye Fall su Moustapha Bassir. Tey jii nag chaque année day def journée boo xam ne si ne si nettoyé koñ bi balaa gàmmu. Tey nag ñu ànd ko mbokki taalibe yëpp, ñu taxaw ak sëñ El Hadj Mbacké mi nga xam ne si ne si mi ngi fi def liggéey bu am solo, yore daara joo xam si ne ci kër soxna Mame Faty Mbacké di fa def liggéey bu am solo. Tey jii nag mu ànd ak soxna si ñëw fii ci liggéey bi di ko sottandi ci liggéey bi, macha Allah, taxawaayam bu am solo. Soxna sëñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey sa taxawaay fii ci bis bi ak mbokk taalibe bi niñ wuy see liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan ñëpp, di leen baalu xaq, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ci li ñu dajale fii. Li ma fi andi nag mooy li fi andi ñëpp rek, muy liggéeyu sëriñ bi. Sëriñ bi lañ fi dabu si, ndax ci woote Sëriñ Tuubaa la, maanaam mbooloom Sëriñ Tuubaa mi la woo. Te lii ñu def dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi, ndax jaamu yàlla dañuy wax ne bi ci gën a kawe mooy xidma. Xidma mooy njariñ loo xam ne da nga koy def te séentu woo ko mu dellu si sa bopp. Ndax boo xoolee li ñu seetal fii, dëkkuñ fi, ñeneen ñoo fi dëkk. Li tax ñu koy def it mooy bu ñu fiy gàmm si it, amaana xamuñ leen, waaye dañ koy seetal ngir yàlla. Loolu dafa bokk xeeti jaamu yàlla, te it Sëriñ Tuubaa daana ci soññu taalibe bu baax a baax. Ab jullit fu mu nekk nay fexe fu mu nekk rek di jariñ boppam, di jëriñ, di def loo xam ne day jëriñ ñi mbokki jullitam. Kon loolu mooy sabab bi. Ki ñu fi tax a dajale nag muy soxna Maam Faty Mbacké, ku ne xam ne bañ nañ ko ba Baye Fall Serigne Moustapha Bassirou lañ koy wooyee. Baye Fall nag ku ne xam ne boo ko tuddee rek xidma daal di teew sa xel. Mooy bunt bi tax ñu teew fi. Te it mu doon jëmm joo xam ne liggéey Serigne Touba rek moo ko ñor. Te it xoolut liggéey Serigne Touba boobu yëmaloo ko ci njabootu sëriñ bi rek, waaye ci jullit ñëpp la ko yemal, ndax jàpp ne ku mu gis rek sañ naa liggéey, maanaam war naa mën a liggéeyal Serigne Touba ci sa jëmm jooju. Loolu mooy sabab bi tax mu gàlloo liggéey bi. Mu ànd ko it mbokki taalibe yoo xam ne it ñu gëm Serigne Touba lañ, Te it doyloo ko, te it kennal ko, lax lépp si mbooloo mi maanaam du seen sëriñ, waaye nangul nañ ko ni ñu nangul seen sëriñ. Loolu li tax mu mën a nekk nag mooy Sëriñ Tuubaa la leen woo, te Sëriñ Tuubaa jooju muy woo mbooloo mi dañ ko gis si moom. Ndax soxlawul dara, jéematu yilif dara, ku muy woo it woowu la si jëm boppam, Sëriñ Tuubaa la lay woo. Loolu moo tax ñaari fu mu soññee nit ñi rek ci liggéey sëriñ bi, nit ñi duñ ko taxamlu. Te it ku ne xam ne woote bi jàmp na lool, jàmp na lool. Yaakaar naa bi ñu ko waajee matul 2 fan wala 3 fan. Démb lañ ko waaj. Te gis nga mbooloo mi ni mu dem, kon nga xam ne pas-pas boobu la. Waaw, kon nag loolu ab soññe la boo xam ne kenn ku ne war na koo mën a jàngat sa bopp. Mooy nit ki saa boo dee woo nit ñi lu jëm ci Yàlla, li feeg yaa ngi leen woo ci lu jëm ci Yàlla te muy dëgg ci yow, saa boo weesoo boo geesoo gis mbooloo sa ginnaaw. Waaye saa boo leen dee woo sa bopp wala sa intérêt bopp, saa boo leen wooyee it doo gis kenn. Ndax loolu suñ borom mooy def lu mel noonu, maanaam li nga ko lebal rek day jëmbat xoli nit ñi ci loola. Mu mel ne loolu mooy ak fay ci yow, maanaam lu mu la jaral rek daa mel ne nit ñi xër gu ko lañu am ci yow. Fi mu doon nii ku suñ borom jërulu dara doo jaral dara nit ñi, waaye ku suñ borom jaral ab coono ak joxe sa bakkan, loolu nekk rek nit ñi dañ ci sonn, day leen jaral joxe seen bakkan. Kon ñu wàcc foofu kàddu yi di ñaanal suñ borom dajale seen ngërëm sëriñ bi, dajale seen ngërëm suñ borom te ñu yàgg koo teewee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Alaaji Mbàkke, kàddu yooyu mënu woon a ñàkk. Kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu mu wax ci fii mbokk taalibe yi. Kon seen YouTube Moukhaddamatoul TV rek moo leen ko toppal fii ci liggéey bi, liggéey bu am solo bi, ci liggéey bu diine bi. Kon ba ci kanam mbokk taalibe yi.
Ñu ngi waat fii ci quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ngir wuy si woote bi nga xam ni soxna Aïda Sy moo ko woote, waaye jaarale ko soxna Fatou Mbacke Baye Fall Sëñ Moussa Bachir ngir mën a yeesal barab bi nga xam ni doo nekk ci wàccaay gàmmu gi. Nga xam ne suñu chaîne bu mag bi muy Mbaaru Xasida TV ak Moukhaddamatoul TV, ñëpp xam nañ leen ci liggéey Serigne Touba, rawat na nag liggéey boo xam ne dafa jaar ci soxna Fatou Mbacke. Kon nag xam naa dañ leen di bàyyi ba ci kanam rek incha allah ñu vivre ensemble temps fort yi nga xam ni moo am fii ci suñ ñaari chaîne yu mag yi muy Mbaarum Xasida TV ak Moukhaddamatoul TV, nga xam ni directeur général bi sëñ Youssou Diop ak Moukhaddamatoul directeur général Mbaye Thiaw. Kon incha allah rabbi ñu seetaan vidéo yi.
Ngi teew fii nga xamante ni mooy PAM buntu ko soxna Aïda Sy, ànd ko sunu maam soxna Faati Mbàkke ci bay mi fii di woo ci ay gàmm gi, ñuy laaj lan moo si doonoon tey seeni kàddu.
Ah, macha allah, bisimilahi rahmaani rahim, nu eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu ngeen di laaj am na solo. Soxna maam Faati Mbàkke Baye Fallou sëñ Moustapha Bachir, taaliba Cheikhul Khadim, di sunu jëwriñ, yàgg koo teewe, yàgg koo def ba lay sa bure sëñ Mbàkke maaram. Yàlla na Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi ak mbokkam mi mu fi fekk di soxna Aïda Sy mu sëñ Abdou Aziz da baax mu Alaaji Malick. Kon ñu ñaan ci Yàlla nu yàgg koo teewe, yàgg koo fekke, Yàlla guddal seen fan, may leen wér, ndax lii lu baax la, lislaam lépp nii la. Sëñ Touba Alaaji Malick benn lan moo waral lii. Macha allah, laaw la cat, Yàlla nañ ko teewe at yu baree bari.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen siyaare baax, di leen balaq, di leen balaq. Tey ñoo ngi fii ci Tiwaawan di quartier Soxna Aïda Sy, mbale mi nga xam ne si ni siit moom la mbokki taalibe yi def di soxna Mame Faty Mbacké Baye Fallou sëñ Moustapha Bachir, moom mi nga xam ne si ni siit chaque année day ñëw fii di def mbale mu am solo moo xam ne si ni si ànd ko mbokki taalibe yi. Ba tax na taalibe yëpp nag ñëw Nañ fii ci koñ bi, koñu quartier maire Soxna Aïda Sy. Soxna yaa ngi nii, jigéen ñaa ngi, ñoom ñëpp ñëw nañ di def liggéey bu am solo fii ci quartier Soxna Aïda Sy. Tey nag seen mbokkum taalibe Mbaye Moukhadimate, Moukhadimate TV ñëwoon fii couvrir bis bi. Macha Allah, ngeen soxna yi ñu ngi def liggéey bu am solo ci liggéey bi. Salaamaaleykum soxna si, soxna na nga def? Man na maa wax ak yow tuuti desoon, ñoo ngi lay siyaar. Naka yi tey noo gisee liggéey bi ci fii ci quartier Soxna Aïda Sy?
Xanaa di liggéeyal sëñ bi rek. Baye Moussa Samb moo ñu fi yebal nii.
Ah, yéen a jóge ba Pire kon?
Waaw, góor ñaa ngi nii, góor yàlla yaa ngi nii.
Man mi Pire laa jóge de.
Waaw, xàmmee nañ la kay.
Waaw, na ngeen def ay mën ngaa loo noo gisee bis bi?
Ah, bis moom macha Allah moom. Waaw, Baye Moussa moo ñu fi yebal.
Baye Moussa Samb.
Waaw.
Est-ce que Baye Fall?
Baye Fall.
Waa Kawsara Fall.
Waa Kawsara Fall, yaay Fall Kawsara ak Baye Fall.
Dëgg la, waaw, liggéey bi am na solo de, kontaan nañ bi yéen bu baax a baax. Ñii ñoom it ñoo waa Pire lañ jóge ba Pire, ànd ak waa Kawsara Fall, Baye Fall yi, ànd ak Baye Moussa Samb mi nga xam ne si ni siit moo jiite liggéey bi fii ci Pire, ñëw soutenir ki nga xam ne mooy soxna Mame Faty Mbacké ci liggéey bu am solo bi nga xam ne si ni siit moom lay def ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd kook mbokki taaliba yëpp nag. Soxna, gis ngeen lii seen liggéey bi, macha Allah, di leen ñaanal bu baax a baax seen liggéey bi, yàlla na ko seen borom bi nangu ci barke Xaadim Moustapha. Gis ngeen nii nag soxna yi ñoom ñëpp nag ba Thialé Kër Ma Guèye, ñoom ñëpp jigéen ñi daal kenn desul, ñoom ñëpp daal ñëw nañ fi. Gis ngeen quartier bi, quartier Soxna Aïda Sy, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi ci mbokki taaliba yi, soxna yi. Kon dañ leen koy toppal rek seen YouTube Moukhadimate TV, di leen ko toppal fii ci quartier Soxna Aïda Sy, ànd kook soxna Mame Faty Mbacké mi nga xam si ne site mooy Baye Fallou sëñ Moustapha Bassir, moom xam naa lee mu ñëw incha Allah. Kon taalibe ñoo ne fii rek di def liggéey bu am solo boobu.
Sunu maam Soxna Faty Mbacké woote bale bi pour wàccaay gàmm bi, maam ñu doon laaj lan moo si doon say kàddu.
Dégguma li nga wax de.
Ñu doon laaj si tey si bale bi lan moo si doonoon say kàddu.
Xanaa barkeelu rek liggéeyu Soxna Aïda Sy jëmi Badiane Faty Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàggal seen taxawaay, dëgëral seen ànd, loolu la ñuy ñaan. Ba mu dee jóg leen biig lañu ko yëg, waaye ñun ñëpp jóg nañu ànd ak sunu njaboot, te bala noo dem daa jeex bu soobee Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf maam.
Di ziar, di gërëm soxna Maam Faty Mbacké ak suñu jëwriñ sëñ Basirou Sène, di ko ñaanal mu yàgg fi lool nag te wér, seen caali demb. Ah, di leen won ni rek Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ndax dimanche bi passé ña nga woon xalxuus, tey ñu ñëw fii ci kër Soxna Aïda di defar comme niñ ko daan defee at mu jot rek, di ci gis xéewal yu bari, di ñaan xalifa bi nag yàgg fi lool lool te wér si Malick. Kontaan nañ lool ndax ñii bañ ko dalee def ba léegi rëccuwuñu ko. Jërëjëf.